Mbokk site internet Suñu Live TV, nañu leen bu baax, jaajëfal leen ci safoo bi ngeen safoo seen site internet bi. Li ci gën a fës, dañ koy booleeg bataaxal bi nga xamante ne rek Pape Alé Niang daal dina koy bind jagle ko kii di Serigne Saliou Gueye. Moom nag lam daal di koy xamal jamono ji mooy mu ngay méttitlu bu baax nag anam bi nga xamante ne nag moom lañ ko jàppee, yóbbu ko fi nga xamante ne nag moom mooy ca prison ba. Tey rek Pape Alé Niang moom mu ngay naqarlu bu baax mbir mu nu mel, ndax dafa gis ne rek journaliste bu ñu demee ba xeeñ ko li nga xamante ne nag moom mooy àq ak yelleefam, xeeñ ko bépp droit am boo xamante ne war na koo def rek, mel na ni rek jamono ji nag ci réew moo xamante ne nag réew mu kenn xamula ci lañ nekk. Ba tax na nag ma ngay daal di yëkkati ay kàddu rek jagleel ko ki nga xamante ne nag moom mooy naataango journaliste am bopp di Saliou Gueye. Moom nag la mën a xam ne de moom ne seede na ne nit ku honnête la, seede na ne ku sincère la, seede na ne tamit ku gëm lu muy def la, seede na ne tamit métier rek moom moo ko ñor. Waaye nag jàpp gi nga ko jàpp nag jamono ji, xeñ ko bépp droit am, nekk na mbir moo xamante ne nag mbir bu ko métti la. Bien vrai que nag defuñ benn yënga-yëngal pour wax ci libération, waaye bu ñu noppee rek xëy na rek ñu ngi xool anam boo xamante ne nag ñu ngi koy seet rek pour daal di koy génnee ci ndungu seen gi nga xamante ne nag fa lañ ko yóbbu rek, daal di koy xeñ li nga xamante ne nag moom mooy jant bi. Ba tax na nag Pape Alé Niang yëkkati na nag ay kàddu nag, nee na dëgg moom mooy njëkk te mooy mujj, te bés dina ñëw bu soobee suñu borom rek dëgg moom mooy feeñ. Waaye nag liggéey bi nga xamante ne nag doon na ko amal rek, liggéey bu jaar yoon la, liggéey bu mucc ayib la. Tax na nag jamono ji ma ngay indi nag ab solidarité rek jëmale ko ci moom mi le. Ba tax nag Pape Alé Niang nag ma ngay daal di rek rafetlu bu baax nag li nga xamante ne nag courage boobu am na ko rek ba daal di nekk fi nga xamante ne nag moom mooy ca mbaxana doonee benn. Waaye nag courage bi nga xamante ne moom moo ko fa yóbbu, muy admiration bi nga xam ne am na ko ci liggéey bi ak ténacité bi nga xamante ne am na ko ci liggéey, waaye nag détermination bu mu ca déterminé. Ba tax nag Pape Alé Niang nee na moom fu mu munti nekk rek xelam mi ngi ci confrère journaliste am boobu. Du nekk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xibaar. Ñu fàttali leen nag ki nga xamante ne nag moom mooy Pape Alé Niang, kii di Serigne Saliou Gueye nekkoon na koo xamante ne grand rek la koy wooyee ndax cër bu mu ko jox.